Àllarba ji day màggalub ñaari góor yàlla si yoonu murit, Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Serigne Mor Dia Njar. Cheikh Fall nag daan wax ni man ak Cheikh mënuñoo yam ak gaa yi, ndax ba yat bi tooy la ñu dal, te boobu yat bi saf na lool. Moo tax mu daa wax ni ah doom, ku ñëw ko sëñ Bamba xam naa lu ne ca ndab ba mu def Cheikh. Moo am na bis Serigne Bamba yónni Cheikh Fall, am ku ko daw na ko wuyul Cheikh Anta. Cheikh Fall yegg si suuf na yii ñaar nañ ma létt mbaa ñu firman, ndax ku xam sëñ Bamba ku mu yónni da nga dem, waaye ku xam Cheikh Anta ku mu woo da nga wuyu. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ni kuy tëkkaleeg sa bopp ak sëñ Bamba nee nga sàkk ku làkk jagleeg Sidi Moxtaar ki dem siyaari yonent moo ki doomam. Sëriñ Mor Dia nag moom ba ko keroog ba ko Cheikh Ibra Fall indee kanam sëñ Bamba, sëñ Bamba da koo laaj foo jëlee kii, mun ko jëndeer la jóge. Sëriñ Bamba laaj ko ne ko ndax xàmmee nga ko? Cheikh Ibra Fall ne ko Mbàkke du ma xàmmee kenn sa kanam. Sëriñ Bamba ne ko ba ñu doon gulee nit yàlla sàkk gu dara, kii fa ñu nekkoon daanoñ ñetteel. Moo tax sëñ Mor Dia Njar daa wax ni fa ñu tappalee yonent yàlla Yuusuf ak garaat, fa lañ ma tappalee garaat. La ma ko gën lee mooy damaa liggéeyal sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall ba am seenum ngërëm. Man Mor Dia de li ma fi indi mooy ñëpp xam ni taalibe Cheikh Ibra Fall la.